Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladi hadana wa salatu wa salaamun ala mawlana rasulillahi sayyidil awwalina wal akhirina wa radiyallahu an sahibil hatmi al katmi mawlana Abul Abbas ibn Muhammad al Hasani at-Tijani al qail al martabatu la tusama wa an kafata awladi wa khulafaihi wa muqaddamihi al qail al midfa'u al kabir yarmin min ba'id. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di leen ñaanal Yàlla si barab bu sell bii ñu nekk mooy Gunjur, fii nga xam ne dugg nañ fi xalwa. Fii la Cheikh Omar Fouti Tall radiyallahu anhu duggee woon xalwa, génnee ninki nanka bi, àndax ninki nank dem Mali, Yàlla may ko si ndam. Kon yéen waa Sénégal, maa ngi leen xamal ne leen ne maanaam comme yéen dëkk jaahil la, Sénégal dëkk la boo xam ne dañoo réeree jëm Yàlla ji, xamuñ Yàlla, xamuñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ne ko Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, sang bu tedd boo ne: haqiqatul kawnu ayni zatikal atuhu ifadatullahi nurullahi yallahu yallahu. Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dëgg-dëgg maanaam kawnu Yàlla ji, maanaam Yonent bi maanaam bu fi jógee ko rek àdduna bi tukki. Alaaji Malick nee na nurullahi yallahu yallahu, nee na Yonent bi mooy far leerab Yàlla ji. Kon boog Yonent bi rek moo fi nekk. Kon boog Moussa mu taxawee tey maanaam si géej ga baxru xalsum, gis ne maanaam Firawna mi ngi nar a ñëw pour xalak ko, dafa ñaan Yàlla ne: Yàlla, yow xaral ma maanaam mbedd bi, nga defal ma ko 12 mbedd, mooy baxru xalsum bi. Ci la ko Yàlla daal di koy jullil si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Moussa julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may ko karaama, mu xar xotti baxru xalsum 12 mbedd, mu daal di jàll at xeetam. Firawna ñëw, ay ñoom xaamal ñu lawal leen suuf si wan leen, ñoom ñëpp ñu dem safara. Léegi nag maanaam tey yoomul ashura, incha Allah, si tàkkusaan danañ xar géej gi. Buñ xaree géej gi, mboolem góor jigéen boo xam ne yaa ngi nekkoon biir Sénégal ak naafeq yi nga xam ne ñu ngi ma doon weddi, ku si ñëw danaa xotti maanaam mbedd mi suuf si géeju Soumbédioune bi, jàll dem sama yoon nag. Bépp naafeq ak bépp góor jigéen bu ma topp, boo ñëwee ndox bi lawal la. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bi ni yitti martabati azahirati wal batinatil batinaati wa bi ihtihaadi annaha min kalamika alhadimi. Kon allahuma salli ala sayyidina Muhammadin il fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaxa nasir alhaqi bil haqi wal hadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi miqdar azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.